Salaamaaleykum mbokk waa Kër Massar, comme ni ngeen ko gisee toujours, Kër Massar Info mu ngi xool nan la ñuy def ba booster li nga xam ne mooy footballu Kër Massar. Tey ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Boune, fekk fi benn ASC bu bees mu tudd Xayra. Yéen a ngi koy gis nii sama ginnaaw. Donc ASC Xayra, Union Solidarité Développement. ASC yi bokk na, ASC bi bokk na si ASC yi mujjee juddu, ñëw premier match mu def jaloore loo xam ne ñëpp a ngi koy rafetlu. Tey nag ñu ne pourquoi pas njëkkee tey suñu première édition bi nga li nga xam ne ñu ngi koy def lu jëm si wàllu booster li nga xam ne mooy football Kër Massar, ñëw fekk si leen, waxtaan ak ñoom, n'est-ce pas, xool lan moo nekk si ginnaaw cette belle organisation, nan lañ def ba réussir ko. Ñëw nag fekk fi ñi nga xam ne mooy les dirigeants, ñu dalal ñu, wax dëgg Yàlla, dalal ñu si jàmm salaam. Donc gis ne carrément donc fu mu toll nii ñëpp a ngi fii di seetaan si li nga xam ne moom mooy seen ASC. Ñu war a préparer seen deuxième match li nga xam ne mooy mercredi. Si noonu la ñuy dékkee micro ki nga xam ne mooy le secrétaire général, mu ñëw donc wax ñu li nga xam ne moom mooy seen organisation au niveau de l'ASC, wax ñu d'abord lan mooy Xayra, parce que Xayra tam dañ koy dégg te xamuñu mooy lan. Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi ziar.
Maaleykum salaam, delloo ziar grand.
Tur bi, sant bi?
Babacar Tall la.
Babacar Tall.
Tall.
Tall moom xalpulaar la.
Waaw, gis nga.
Tall ko xalpulaar la.
Mais bu déggul quoi.
Bu déggul, non, loolu moom du yoon, xalpulaar bi dégg.
Bi moom déggul dara.
Bu gàlle quoi.
Waaw.
Ok, d'accord. Donc tey ñu ñëwoon seet si leen Kër Massar Info, comme niñ koy defee, nee nañu dañuy jéem a fexe def le tout ba booster li nga xam ne moom mooy footballu Kër Massar, te lii bokk na si li nga xam ne dina dooleel ASC yi. Ñu ñëw nag gis benn ASC bu bees, ñu bëri ñu ngi ko découvrir terrain, mu ñëw def benn match bu am solo, gagné, am première victoire, am war a préparer deuxième victoire. Ñu ne bon, nañ ñu def le tout ba Kër Massar Info fekk si leen, waxtaan ak yéen, xool lan moo nekk si ginnaaw cette belle victoire, organisation bi nan ngeen def ba d'abord lan mooy Xayra?
Waaw grand, Xayra moom mooy jàmm rek. Xam nga Xayra, baatu Xayra moom jàmm la rek, loolu daal mooy Xayra.
Mooy Xayra quoi.
Jàmm rek.
Donc tur bi fan la jógee, nan ngeen def ba créer li nga xam ne mooy Xayra?
Waaw, bon, tur bi moom, xam nga ASC Xayra depuis 2009, donc récépissé bi mu ngi fi woon depuis 2009. Donc suñu ay aînés ñoo fi nekkoon, suñu ay grand di dox lu mel noonu, mais booba sottiwul. Après affaire bi tëdd fi, bi ñu demee ba 2019, léegi jeunesse bi jóg ni ñun pourquoi pas du ñu jógaat am ñun suñu koñ ASC, parce que tamit ay ASC rek ñoo ñu wër, suñu ay tal ay joueurs, suñu ay jeunes yoo xamante ni ay joueurs lañ, dañuy jógee fii ci koñ bi dem di football si yeneen ASC. Ñu ni pourquoi pas ñun suñu boy dem di toj fenn, mënuñu leen créer fii, ñoom ñu ñëw di toj. Si lañ jógee jël relève bi suñu ay grands frères yi ko yoroon 2009, ñun ñu jël ko depuis 2019. Léegi nag di si liggéey, di si dox, di ci dox ba 2020 mu sotti, mais malheureusement nawetaan amul 2020. Léegi nag ñu continuer liggéey bi 2021 bi ba le 19 juin 2021 si lañ amee suñu affiliation au niveau de Pikine. Donc ci la Xayra juddoo, liggéey bi continuer.
Xayra juddu, département bu bees juddu, mais Xayra dafa judd rek indaale ndam. Mais Xayra, lan moo nekk si ginnaaw Xayra tamit?
Waaw, li fi nekk du secret. Engagement moo fi nekk ak détermination ak gëm-gëm, parce que tamit xëy na ñi fi nekkoon 2009 amoon nañ gëm-gëm bi, parce que ñi def le tout ba am récépissé ñoo amoon nañ gëm-gëm bi, mais lu Yàlla dogalul rek kenn mënu ci dara. Mais nag à partir de 2019 ñu gisaat beneen jeunesse bu taxaw jóg ni pourquoi pas du ñu développer suñu local, parce que boo xoolee ASC Xayra, seen devise xam nga lan la? Union, solidarité, développement. Moom lañ bind nii si logo bi.
Union, solidarité, développement. Ngeen bëgg si tënk lan?
Très bien, mooy si jiitu mooy ñun dañuy booloo. Tey gis nga entraînement nu muy mel.
Waaw, gis nañ
Suñu entraînement day fees dell. Tey bu ñu amoon terrain clôturé, boo daggee ticket day jar. Suñu ay match amical, ni ñuy mobiliser stade, noonu la ñuy mobiliser match amical.
On a vu une très belle
Loolu union bi la. Beneen bi aussi la solidarité, mooy ñun ñëpp benn lañ. Tey jii boo ma wokkoon fii léegi gars yi ñëw. Développement bi mooy ñun fii dañ ko war a développer. Donc wax nañ ko gars yi, ñu ne ñun ASC Xayra lii moo ci gën a ndaw, football. Mais actuellement comme nawetaan la, nawetaan moo xew. Mais ñëpp dinañ gis que ni ASC Xayra li mu teg nawetaan lu ndaw la si.
D'accord, mais ñu gis quand même que ne ASC gérer ko déjà dafa metti, ay ASC ñoo leen wër comme ni nga ko waxee. Donc lan moo wundu ngeen toog ba ne ñëw la ñu créer ASC? Lu tax yenn ASC yi nga xam ne wër nañ leen, ngeen gis ne voilà, yéen a ngi doon militer si yeneen ASC, lan moo waral ngeen jékki-jékki ne nañ créer suñu ASC bopp? Lan moo ko jur?
Mooy li ma la wax rek, comme olof day wax naan bu yeew matee ñibbi géej. Maanaam sama gox, maanaam fi ma dëkk.
Tey nit ku nekk.
Tukulóor bu déggul olof, bu déggul tukulóor mais dégg olof.
Olof.
Doy na waar.
Xam nga, li ma lay wax rek que ni ñun suñu gox moo ñu soxal, maanaam jeunesse bi nga fi gis ne population bi yëpp lu ñu am, ñun dañ naan guddi guddi Xayra, guddi guddi Tawfeex, parce que ASC bi nag ñaari quartier la, muy quartier Xayra ak quartier Tawfeex. Man mii di wax ak yow nii, le secrétaire général, biir Tawfeex laa dëkk. Comprendre nga? Donc loolu moo tax ASC bi xaw a am doole. Donte ñi ngi élargir, pareegun, mais daal loolu li ko undu dëgg-dëgg, ñu jóg jóg ñun dañuy créer suñu ASC, mooy ñun dañoo gis ni ñun ASC yi ñu wër gënuñu ñu, ëpp ñu fulla, ëpp ñu fayda, gënuñu bëgg seen gox tamit. Ñun pourquoi pas li am foofu yëpp warul am fii? Loolu moo nekkoon premier objectif bi, mooy li am fépp ci lu baax bëgg nañ mu am fii. Looloo waral ASC bi judd.
Looloo waral ngeen.
Ñu créer Xayra.
Ngeen créer seen kii. Mais ñu gis ne bii sa première expérience la en tant que SG.
Waaw.
Mais quand même, avant Xayra doon nga nekk secrétaire si yeneen ASC ou bien?
Non, mosuma nekk secrétaire ci benn ASC. Waaw, xam nga boo nekkee ak ay nit ñu wóolu la, bi ñuy créer ASC bi, ñoom ñëpp dañu jóg, muy les dirigeants, tous les membres, ñu ni yow yaay nekk suñu secrétaire général. Man leen wax man damaa mos a bokk ASC, xaw ma luy football, man xaw ma dara. Ñu ni ma yow la, jël ko ñuy gunge la. Ma ñëw jël ko, vraiment Yàlla di ñu defal ndam, ma ànd ak gars yëpp, dirigeants yi ñëpp ñu jàppale ma ba Xayra wax dëgg Yàlla daal ñi ngi def liggéey bu am solo daal. Des fois ñoom sax dañ naa ma en tant que secrétaire ci nawetaan, musul xam luy nawetaan, xamul luy football, mais depuis ñu jox ko ko, Yàlla daal mi ngi lay suturaal. Donc mi ngi noonu, jàppale gars yi la, ñoom ñoo ma jiital. Waaw, ñoo ma jiital, ñemeloo ma, gunge ma. Te aussi tamit fii loo fi gis rek da ngay dem quoi ak volonté. Boo demee ak volonté ak gëm-gëm rek, donc di nga découvrir lépp li nga xamante ni si moo si nekk. Mais pour dire vrai, musuma nekk secrétaire u ASC, musuma bokk si ASC. Waaw, gis nga, mais dama ñëw rek gëm ko daal.
D'accord. Ñu gis ne en général, bon, ASC yi dafa am ay, bon, dañ ne association sportive et culturelle, mais dañuy gis souvent ñu bëri dañuy nekk si volet sportif bi rek. J'espère que doo leen def comme ni ngeen doon def, comme yenn ASC yi def quand même, ñëw rek nekk si wàllu football bi kese, bàyyi culture bi na le quoi.
Non, comme li ma lay wax tout à l'heure rek, nee naa la ASC bi, football bi ci la bokk. Actuellement football dafa xew, mais ñun dañu ñëw créer ASC Xayra pour faire ASC autrement. Ñun dañu bëgg a indi lu bees, parce que tamit nit ñi xam nañ li xew ci ASC yëpp, pratiquement football la ñuy dund. Mais ñun ASC Xayra dafa ñëw pour dugg ci volet yëpp, bépp volet boo xamante ne si ASC war na fa dugg, incha Allah ASC Xayra dina fa dugg. Donc muy développement bi, muy solidarité, muy culture bi, lépp lu mu mën di doon rek, incha Allah fas nañ ci yéenee dugg, te bala ko nit ñee xam, nawetaan dafa jeex.
D'accord. Ñu gis ne comme ni nga ko waxee léegi, ñuy wax union, wax solidarité, vraiment ñu gis union bi, gis solidarité bi. Maintenant lu jëm si wàllu développement, parce que nee nga ma créé ngeen ko bien avant tey, donc récépissé bi génnoon na, mais football moo desoon ba daaw sax bu ñu ne woon football ngeen football. Donc est-ce que yëngu ngeen si loo xam ne tey si volet social bi, est-ce que yéen a ngi si doon def wala si lu jëm si wàllu développement en tout cas, comme ASC bu jóg rek ne xaaral mu taxawu goxam?
Waaw, loolu moom dama ciy sawar a tontu, parce que mën naa ne depuis 2019, comme ni ma la ko waxee, nawetaan amul. Donc ci développement ak social la ñu nekkoon depuis 2019. Peut récemment rek ak inondation yi, ASC bi moo jóg ak ses propres moyens ak ñi ko mën a jàppale, donc installé ay moto pompe ci koñ bi, defar yoon yi, fu ñu mën a évacuer ndox ñu évacuer ko. Période yi passé aussi pendant Covid bi, donc ASC bi def na fi ay tournée important, tournée de sensibilisation, may ay masques, ay gel, ay savon et cetera. Yooyu yëpp def nañ ko fi. Aussi côté social bi tamit, donc dimbali nañ fi ay nit. Des fois nit feebar am ordonnance, ASC bi jël ko en charge, wala décès am, ASC bi jóg dem def ay condoléances am. Mën naan daal volet social bi moom ak développement bi, li si ASC bi liggéey, liggéey ko si sport sax. Waaw, depuis 2019 ba léegi.
Am solo.
Voilà.
Toujours ah, ñu ngi si li ñu nekkoon sànq, waxtaan nañu ak ki nga xam ne moom mooy le secrétaire général. Donc ñu taxaw ak beneen xalpulaar ah, muy Amadou Anne. An kam ko xalpulaar?
Halpulaar eyyi, ko Halpulaar.
En mbatta émission e halpulaar?
Saɗa yiiɗi ha.
Donc nañ dellu si wolof bi, man dégg ma damay taxale rek. Donc mu ngi noonu, nga nekk le PCS, n'est-ce pas, de l'ASC Xayra. Mais PCS, dañoo gis biñ ñëwee, lu ñu njëkk a marqué mooy fi nga xam ne yéen a ngi fay entraîner, gisuñu terrain, partie bu ndaw lañ gis joueurs yi nekk fa di entraîner. Teewul si partie bi si la ñu dem am seen première victoire. Lan la, lan maanaam nan ngeen koy dundee?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu. Avant tout ñu ngi leen di nuyu, di leen wax soyez les bienvenus.
Waaw, bu ma dellu see sa question bi, mooy bi nawet bi commencé, terrain bi moom pratiquement yéen ko gisee seen bopp, dafa inondé complètement. Boo gisee nii joueurs yi, gis nga moitié terrain la ñuy entraîner. Waaw, loolu moo waral situation bi demee nii daal.
Yow, lan mooy sa secret d'abord? Dañ la koy laaj. Yow da nga nekkoon si benn ASC, nekk fa PCS wala lan?
Waaw, sa question bi moo ci ñëw, maanaam ay anciens joueurs ñoo nekk actuellement dirigeant ASC Xayra.
Ah voilà, donc c'est ça le secret.
Loolu moo tax dañu demoon di football ci yeneen quartier. Pratiquement lii génn fi ci mbooloo sax di supporter yeneen quartier day doon bari. Ñu dem ba xam ne dafa jot ñu taxawal suñu équipe muy ASC Xayra, maanaam foofu la démarré.
D'accord.
Waaw, loolu moo waral organisation bi, maanaam comme ni nga ko waxee, lépp daal di jaar yoon.
D'accord, parce que anciens joueurs yi ñoom nañ xam lu ci bëri.
Voilà, loolu la, maanaam équipe bi mooy gan, mais les dirigeants duñu gan ci ay ci mouvement navétane daal. Pratiquement noonu la demee. Waaw, alhamdulilah, fii ñu toll noonu ak joueurs yi, ñoom ñëpp wutal nañ leen ay dàll.
Ah, macha Allah. Loisir aussi ñu gis de très belles tenues yoo xam ne booy sol.
Fu mu toll nii moom, macha Allah, xam nga ñun dañuy ñëw. Ñu ne dañuy def navétane autrement.
Mais seen maillot yi, Sénégal yi moom la ñuy waxtaane. Dégg naa 10 paires mooy teg ngeen ko te voilà, nawetaan commencé ko.
Chaque match ak maillot yu bees.
Mais yu orange moom foog ngeen indiwaat ko, non, yooyu dafa rafet.
Incha Allah, waaw, yooyu moom loolu la gars yi wax, nee nañu rafet na trop vraiment, mais incha Allah dañu prévoir chaque match ak maillot yu bees. Waaw, loolu lañ prévoir ka, incha Allahu rabbi. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis également un coach très discipliné. Lan la, fii la dëkk wala da ngeen, maanaam da ngeen coach bi, nan ngeen def ba copte ko ba mu ñëw si ay?
Waaw, xam nga coach bi, comme ni ma la ko waxee sànq sama biir kàddu, dama ne la ñun dañuy ñëw bëgg a def navétane autrement. Dañ ne lépp les meilleurs la ñuy jël, parce que même avant navétane yi di commencer, dañu organiser benn tournoi, détecter les meilleurs joueurs yoo xam ne sax dëkkuñ ci quartier bi, dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, juboo ci kàddu, indi leen. Même le coach noonu lañ doxalee ak moom. Bien vrai nag moom fii la dëkkoon, mais après dafa mujj déménager, soriwuñu, mais dañuy dem wax ko suñu projet, mu xam ne ñun dañu pare. Loolu tamit mu ñëw.
Waaw, day yomb liggéey.
Waaw, ñu ngi ciy xalaat bu baax, parce que nawetaan, comme ni nga ko waxee, maanaam 3 mois la. Fu mu toll nii ñu ngi prévoir booy yi, maanaam nuñ leen di dimbalee ba ci ku nekk après nawetaan yi nga am ci loo mën a jàpp. Comme ni nga ko waxee léegi, club bu Kër Massar bi, incha Allahu rabbi, bëgg nañ même bu dul joueur yëpp am ñu fa dem.
Macha Allah, autrement daal ASC Xayra dañuy def union, solidarité, développement, mais autrement. Ñu ngi lay jaajëfal, PCS.